L'eau, c'est la vie. Chaque goutte que nous buvons nourrit notre corps, préserve notre santé et celle de nos familles. Au laboratoire Samao, notre conviction est de garantir une eau de qualité saine. Derrière chaque test, il y a une promesse: garantir le bien-être et la santé de nos consommateurs. Et cette responsabilité, nous la prenons avec une grande fierté.
Jërëjëf, ñu ngi fi Pikine, ah, si place Fallou, Fallou neex deret, ndax Fallou dafa joxoon heure, nee na ma midi, ma ñëw mu ne ma retard nga 2 minutes. Koo koy Fallou. Ah Fallou, maa ngi lay nuyu di la ziar, di wax aussi mes meilleurs vœux si at bu bees bi, ndax def naa ni ngi soo gisante.
Dëgg la. Waa Ndeye Coumba, ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay, di la jaale sa papa jooju génn àdduna, ndax war nañu émission bi avant, mais loolu moo kale woon. Di la jox sa wàccuwaay, di nuyu Papa Ndiaye mi nga àndal, di nuyu mbokk internet yi nga xam ne ñu ngi suivre à travers luttetv.com, di am mbégte vraiment pour nga dalal ñu pour waxtaane làmb tey.
Dafa am nag loo xam ne dafa xew démb si arène bi, te tey journaux yu bëri wax ko, maanaam nee nañu ñi nga xam ni mooy supporters yi, suus beeg yooyu. Dégg naa sax ministre de l'Intérieur nee na loolu dina si jël ndogal pour gars yi, maanaam suñu pareetee si làmb ji, ñu bàyyi li nga xam ne moom mooy suus beeg, maanaam ñi ramasse bagage yi di dem.
Suus mooy lan moom?
Suus di volet, Papa Ndiaye dimbale ma si suus wala volet.
Waaw, non, mais man comprendre ma. Xam nga làmb moom, ku ñëw seetaan si, li am solo mooy da ngaa war a sañ sa ba jekk ñëw seetaan. Bu làmb jeexee nga jël soro ñibbi, soit bu dee ci kaar nga duggoon nga duggaat sa kaar ñibbi, sooy da ngay dox nga dox ñibbi ci fair play. Yaakaar naa loolu lañu waa làmb soxla, acteurs yi tamit loolu lañ soxla, tey loolu lañu xaar ci supporters yi ak ci fans club yi yëpp, lu mu lañu xaar ci ñoom, ndax làmb zéro violence lañ soxla. Làmb violence bi lim ñuy yàqal moom lim ñuy jariñ. Kon yaakaar naa violence moom amul njariñ ci làmb. Su fekkee daa am lu ñuy jël di ñëw tamit, policiers yi ne leen identifié, kuñ gis ne ànd ak sago, boo ñëwee bu ñu la palpé gis loolu ci yow, ñu nga bañ a dugg sax ci làmb ji, ñu identifié la, dugal seen kaar yóbbu la nga dem.
Xam nga violence moo taxoon tëjoon làmb ji, te tamit tey dégg naa ministre de l'Intérieur mu ne dina si jël dogal ginnaaw li xewoon démb si arène nationale. Est-ce tamit tey ji suñu jëlee ndogal dañuy wax ni waa dañoo singale làmb ji, mais tamit est-ce que tamit waa làmb ji war nu xoolaat seen taxawaay, ndax violence bi tamit nu wax ko te dee bëri na trop si face to face yeeg si làmb ji fépp daal am na loo xam ne moom mooy violence.
Non, man nag li xew démb, Yàlla xam maa ngi ko doog a yëg nii, xaw ma nag lu xewoon démb franchement parler, mais li ma wax rek, yaakaar naa police képp kuy ñëw ci làmb ji di dugg nañ la identifier. Soo jëndee sa billet muy ngay oto nañ la identifier. Bu ñu identifier ni ki gis ne kii ànd na ànd ak sagoom wala jël na lu bokk ci moom, mais warut a dugg ci làmb ji. Ndey Kumba, bu ñu waxantee dëgg rek, kooku moom rôle police la. Bu jëlee responsabilité am, jàpp nañ ne képp koo xam ne nii da ngay ñëw ci làmb lucito wala gis nañ ne yow ci am lucide amul ci yow, war nañ laa mën a identifier, jugale seen kaar yi, embarqué rapidement, yóbbu la ci benn poste police bu gën a jege, muy Guédiawaye wala Pikine, ndax loolu moo jaadu. Ndax làmb moom ku ci ñëw da ngaa war a lucide, nekk nit ku normal.
Beneen actualité bi mooy nag seen fan lañu seen président muy Bira Sène, ndax su ma nee seen président, yow bokk nga ñi nga xam ni noo ko doon jàppale pour mu falu.
Waaw, fal nañu président Bira Sène pour président fédération bi pour 4 ans. Yaakaar naa comme ni nga ko waxee rek, ñun jàppale nañ ko pour mu falu, ndax bi ñu koy jàppale dañoo gisoon ne profil yi ngi gisoon bokk na ci profil yi nga xam ne nii ñun bon neexoon nañu, ndax liggéey nañoo moom, xamoon nañu ay qualité am. Mais wax dëgg Yàlla, suñu rôle lañ def, suñu wareef lañ def ci làmb, ndax bu fekkee dañoo ne ci làmb gis ne ay profil, gis ne profil bi kat liggéey ngeen, xam nga au moins ay jikkoom, ay qualité am, jàpp naa ne war nañ ko mën a fal pour mu liggéey. Fal pour mu liggéey nag wala jàppale ko pour mu fal taxul ay faveur yoo xam ne day jógee ci président Bira Sène ñëw ci Fallou, wala président Bira dañ koy fal muy def lu ko neex. Loolu moom wax dëgg Yàlla ñun ni muñ sax ci loolu, ñun soxla ñu benn faveur ci CNG. Man toujours ni ma koy waxee ak CNG bi man di ñëw, soxla ma benn faveur ci CNG, ndax maa ngi dégg sax am ku naan promoteur yi daa am ay intérêt, dañoo am ay intérêt ci moo tax ñu ànd ak Bira Sène wala ñu koy fal. Mais non, du loolu. Xam nga li am solo ci àdduna mooy mbir soo ci bokkee da nga war fexe xool li koy jëmale ci kanam, yow nga nekk ca di ko doxal. Mais su fekkee ne nit ki dañoo bëgg a doxal li jëm pour làmb jëm ca kanam, jàpp naa ñu ñëpp dañoo war a nekk benn, bokk doole, bokk kàttan pour làmb mën a dem ci kanam. Mais làmb kenn xamul lu nit ñi bëgg, ça veut dire que loo def ñu wax, mais peut-être nag bon nit ñi amuñu lu ñu wax, ñoom lu leen neex rek la ñuy wax, dañ leen jàppee noonu rek. Man loolu laa gëm. Mais li am solo mooy Bira dañ koo fal pour mu liggéey. Ñun bu liggéeyee dañuy ànd ak moom liggéey, ne liggéey bi jaar na yoon. Bu fekkee gisuñu liggéey bu jaar yoon, dañuy taxaw nekk opposant comme ñëpp, ne liggéey bi jaaru yoon, ndax ñun loolu lañ gëm. Ñun làmb la ñuy protéger, làmb moo ñu tax a jóg. Ndey Kumba, jàppale Bira Sène mu falu taxul ñu soxla benn intérêt, benn avantage ci Bira, ndax ñun Bira moom avantage ci ñun ak ku mën di doon. Ñun suñu xaalis lañ ñëw di tëgg.
Ñooy xool lu ñu neex ñu tëgg ko, dañuy jënd licence. Tey boo ku jënd licence, kenn mënu laa xañ date, ndax CNG ñoo jaay licence. Nga soxla date, force dañ lay jox date, muy fédération, muy CNG ak lu mën di xew, dañ lay jox date force, ndax ñoo jaay licence pour jox la date. Kon kooku gisuma ban avantage nga war a am ci moom, ndax promoteur ba jënd licence. Beneen bi mooy moom na teg liggéeyam ci yoon. 4 ans du ay caaxaan. Xool nan lay jàppale làmb pour yëkkatiwaat làmb ci kanam. Su ko defee ñun ñu ànd ak moom gunge ko ci mission bi. Mais suñ demee ba ci biir gis ne wax dëgg Yàlla li muy def day yàq làmb, dañuy taxaw dénoncé ko ne kii kat li muy def day yàq làmb. Wax man loolu laa gëm. Bala ñuy commencé damay wax lu leer nañ, man sama position du farak Bira de, man faruma ak kenn, làmb laa faral. Képp kuy doxal làmb maa ngi sa ginnaaw, ku doxul làmb néew ma sa ginnaaw, opposition lay nekk ci yow.
Mais tamit est-ce que yaakaaroo tamit waa làmb, comme que lu ñuy wax rek, ah, kenn xamul ñoom lu ñu bëgg. Gis nañu bu ne Malick Ngom, ñëpp ne Malick Ngom yow a yow a, nu bàyyi ko mu dawal parce que 6 weer, ñëpp ne Malick Ngom na fi jóge. Est-ce que tamit loolu dooloon Malick Ngom ragalu leen mu dal ki nga xam ne mooy Bira Sène? Wax nga ko léegi si biir sa biir kàddu, farloo Bira Sène, làmb nga faral.
Waaw, non, man moom Malick, wax dëgg Yàlla, bon, bu mosuma bokk ci ñi nee na fi jógee, mosuma bokk ci ñi liggéeyul, franchement parler, ndax bu dee 8 mois la, bu dee 9 mois la, gis nañ ne liggéey na liggéey bu am solo. Wax dëgg Yàlla, jàmbaar la, tey liggéeykat la, teg na liggéey bi ci yoon. Ñëpp ñu ngi ci doon gis seen bopp, muy mbër yi, muy promoteurs yi, muy amateurs yi. Yaakaar naa lépp plan mu ngi doon dox te mu ngi doon neex, mu ngi am solo. Erreur bi amoon rek mooy bon, biñ koy jox CNG, moom wóote na d'accord un an yi. Loolu man su fekkoon ne jamono yooyu damay ànd ak Malick wala ma bokk ci ay conseil am, dama naan ko non, bul nungoo jël un an, soit nga bàyyi sax Bira Sène continuer, buñ demee candidat yi nga jël 4 ans moo gën un an. Loolu erreur la rek, mais wax dëgg Yàlla man moom gisuma lu ma ko mën a xarabee ci liggéey bi mu liggéey, ndax liggéey na liggéey bu jaar yoon, tegu ci yoon. Yàlla suñ boom jeexaloon ne fii la mandaam dem. Ndaw la, jeune la, comme ni ma koy waxee. Jàpp naa ne fii ak 4 ans soriwul, mën na ñëwaat poser candidat comme ñëpp. Bu fekkee Yàlla dogal nit ñi jox ko, dañ koy joxaat. Mais en tout cas jàmbaar te liggéeykat la. Te it wax dëgg Yàlla su continué woon dina gis liggéey bi dina gën a changé, ndax wax dëgg Yàlla gis nañ ne daal un an yi wala 8 mois yi mu ko yor, liggéey na ci liggéey bu mucc ayib.
Ñi ngi wax aussi yéen promoteurs yi na ngeen jàppale Bira ndax affaire leb beeg xaalis beeg yooyu noonu, est-ce que loolu la?
Waaw, non, du loolu. Man gëwuma ne loolu la, ndax Bira ñu jàppale ko ñàkk koo jàppale mënu ci dara. Xaalis ko leb da nga koy fay day kumba. Bira nga jàppale ko du tee nga fay, nga ñàkk koo jàppale du tee nga fay. Ate leb bor fay la. Képp ku leb xaalis, muy microchaîne, muy foncier bi, da ngay fay. Man loolu laa gëm, force da ngaa war a fay. Kon tey Bira toog ak ñàkk a toog a ci yem, da ngay fay. Boo jëlee da ngay fay, boo fayut yoon mooy def liggéeyam. Bu yoon defee liggéeyam, yaag yoon la. Yoolu yoonu Bira newu ci, yoonu keneen newu ci. Yow personne bi yaag ki nga ameel la.
Yéen association promoteurs yi, après élection yi am na ay promoteurs yu bokkoon fee Kambé, muy camp songu daan. Ñi ngi wax nag ñoom, yéen na ngi leen di woo pour laaj leen lan moo tax ñoom nu représenté promoteurs yi, ndax promoteurs yi amu woon seen kuréel kenn ku représenté à la personne de Fallou Ndiaye, Fallou Faye ak ki nga xam ne moom mooy Jax. Nee ñu ñooñu si lan la ñuy basé pour mën a voter, ndax dañoo demal seen bopp wala dañoo demal si li nga xam ne mooy kàddu promoteur yi?
Waaw, non, ñoom demuñu ci kàddu promoteur yi. Bu dee dañuy dem, ndax kàddu promoteur yi association la. Association du président rek, du tamit secrétaire général, du tamit vice présidente. Non, association bu ñu ko waxee mooy association bi. Man bi ma yëgee ñu ne dañoo mandaté benn nit ci suñu turu association, woo naa ki nga xam ne mooy secrétaire général, muy Fallou Faye, ne ko damaa dégg ñu ne da ngeen a mandaté Jax ci turu association bi. Mu ne ma ne ko loolu jaaduwul te du yoon. Mu ne ma lu tax? Ma ne ko tàgguwu leen ñu. Mu ne ma woo naa président bi, jotuma ko. Ma ne ko non, boo wooyee président bi jotoo ko, loolu du lay. Soo woowee président bi jotoo ko, Aline Gueye mu ngi fi, man maa ngi fi, Assane Ndiaye autour la, ñoom Kandji, bari na ay nit ñoo xam ne ñu ngi woon ci association bi, seen xaalis nekk ci, ñu ngi fi. Dañ leen a war a woo wala ngeen woote réunion d'urgence. Bu ñu wootee deux fois, troisième fois ñëwuñu, am ngeen droit jël seen dogal. Waaye amu leen droit di mandaté nit ci turu jàmbur te seen i boobu yëgut, ndax mu ngi mel ni yéen da ngeen nuy waxal wala ñun ñooy leen waxal leen ñu te waxal leen ñu. Ma ne ko man moom ànduma tey, ànduma suba. Man li ma gëm laay wax. Noonu laa wooyee Fallou Faye, ndax moom mooy secrétaire général, moo yor document yi. Ma woo ko ne ko li nga def ànduma tey, ànduma suba, pare ca.
Président bi moom lu mu wax?
Non, président bi yëg ko sax, ndax président bi boobu mu ngi woon ci ay activité am. Ñu woo nañ ko, jotuñu ko. Te man comme ñoom ñoo soxla, ñoom ñoo war a jot président bi, mais man du maa leen woo président. Man président bi waxuma ak moom ci loolu dara. Li woo ko, laaj ko luy xalaatam. Mu ne ma comme am nañ ay candidat yoo xam te ne ñu ngi fi, muy Fallou Faye candidat la, Ndeye Ndiaye Tyson candidat la, Jax candidat la, ñun suñu mal placé pour jàppale beneen promoteur bokkut ak ñooñu. Te tu as raison. Ñun liñ gëm, man li ma gëmoon mooy man Fallou mën naa ànd ak Bira, mais nag du ci turu association bi lay ànd ak Bira. Mën naa campagne ci yeneen, del ko ci leneen, mais carte association bi, li ma gëm mooy ay candidat mën nañoo bokk ci association bi, ñu jël di ko voter keneen. Xel nanguwul lool sax. Su boobaa jàpp naa ne ñun affaire hypocrite lay def, wala dañuy mel dañ leen soxore te soxore ñu leen. Mais nag teewul ñoom dañoo war a ñëw travers à ñun, waxtaan ba déggoo, ñu xool kan la ñuy voter, waxal kan la ñuy jël carte bi jox ko, mais waruñoo def lu leen neex.
Waaw, tey jii Fallou Faye li mu def nii, est-ce que da ngeen di woote réunion pour teg daan ci kawam? Parce que tamit association dafa am ay charte, wala boog da ngeen di bàyyi rek mu sedd, beneen yoon te mën na ko defaat?
Non, mënuñoo bàyyi mu sedd, ndax waxtaan naa ci ak Aline Gueye, maa ngi doon waxtaan ak ñoom Jamaïcain ak Assane Ndiaye, dinañ ci jël ay matuwaay yu ñu ci war a jël. Non, président mu ngi fi, mais xam nga président dafa xaw a jàpp, te nit bu jàppee doo ko sonal. Président dañ ko woo. Non, bu ñu waree woote nañ woo président bi mu toog, ñëpp nañ toog. Yaakaar naa dinañ jël ay matuwaay yoo xam ne du nekk ci Aline Gueye, du nekk ci Fallou Faye kese. Yaakaar naa képp koo xam ne taxe nga ci loolu wala laale nga ci, association bi ne jël ay matuwaay yu am solo ci yow.
Seen association bi sax, est-ce que mi ngi dund tamit? Parce que association boo xam ne tamit lu Yàlla xam ne président bi kenn du ko jot, yow yaa ngi say activité, yow xam naa ne yow association bi turu association ni rek la, waaye yow terewul a def say activité. Mais tamit est-ce que loolu tamit lii nii mën na jëmale kanam association?
Waaw, non, man moom wax dëgg Yàlla, bon, comme ni nga ko waxee rek, association bi gis nañ ne doxul, am na ay tardement yu bare bare bare, mais tardement yi wax dëgg Yàlla du ci ñun, man boog wala boog du ci man, ndax man yaakaar naa ñi nga xam ne maa ngi ci war a wax ak ñoom, ñu dee responsable tout le temps, maa ngi leen di soñ ci association pour ñu woote pour daje, ndax man dama bëgg ñu daje, am yu bari lu ñu leeral ci association bi, ci côté kees gi, ndax man maay trésorier bi, ci côté kees gi, ci côté waxtaan, yëkkati li nga xam ne mooy comme association bi doxul, li nga xam ne moo nekkoon ci kees gi, mu bari mu ñàkk bari, ma jox leen ko, wala boog, waaw, wala boog ñu def ko ay don jëm ci police yi, ci kii nu ñu koy waxee, prison yi, wala ñu dem ci daara yi, def ay don yoo xam ne nañ ko jël may leen. Moo tax moo gën ñu tëb benn xaalis boo xam ne ñu ko tëral noonu, képp ku ci amee bor mënoo fay, ñoo xam ne mënoo fay, xam ne loolu moom peut-être yow loolu mooy sa rôle, jël doo fay, mooy sa métier. Ah, mais quand même nañu wax dëgg rek, ñu bàyyi la ak loolu, jël li nga xam ne moo fi nekk as niiw, xool nuñ ko tase fenn, séddale ko nit ñi jariñu ci, au moins moo gën mu tëdd fenn rek. Wax dëgg Yàlla, maa ngi woo naa président bi, wax naa ko ay yoon, ku mel ni grand liggéey, waxtaan naa ci ak moom. Bon, dinañ ci gën a yaatal, naa ci wax ak Jamaïcain, Assane Ndiaye, ñoo ñëpp nañ fexe daal ñu daje ba nga xam te daal man dinaa ci yeeweeku, nga xam te nii dinaa mën a libre sax nag.
Jébbale seen xaalis.
Voilà, jébbale. Waaw, as tuut la fa des, as tuut la.
Kon de bëriwul, ñaata fa des?
Non, as tuut la nag.
Baat gars yi di wax ne moom nga tëggee li nga xam ne mooy làmb, ndax xaalisu mbooloo la.
Am na ñu ko ciy wax, am na ñu ne moom lay dëgg la, mais wax dëgg Yàlla man moom mbëri may dëgg mu dul xaaju avance mu, c'est-à-dire premier combat bi lay mat avance am, premier combat bi ci mbëri may dëgg. Xañ na nag comme premier combat maa ji dëgg premier combat.
Xaalis promoteur yi nga gàddu yow da delloo avance.
Avance benn combat, non, premier combat yi mën na avance premier combat, franchement mën na avance premier combat wala deuxième combat rek, mais du xaalis bu tax ñuy wax, wax dëgg Yàlla.
Mais association bi soo leen si jógee, est-ce que doo leen ko tas, ku nekk dem doxi sa kii? Parce que xam naa ni maanaam daal ni ma ko gisee ni daal, xam naa ni moom du dox daal.
Non, Ndeye Coumba, dañ ko gën a defar, gën ko améliorer.
Yow moom déjà yow na ngay génn.
Waaw, man moom wax dëgg Yàlla, buñ tayee woon man génn noonu lay def.
Am na ñoo xam tam dañu ko dusee comme ni nga ko waxee.
Man làmb, Ndeye Coumba, bon, damaa gis ne bi ma resté seul ci la paix, jàmm mooy néewatuma ci ay groupe. Waaw, néewatuma ci ay groupe WhatsApp promoteur, demlante du ko dikkalante bareetul. Gis naa ci la ëpp jàmm te gëm naa ci loolu laay continuer, ndax làmb li am solo mooy comme Yàlla dogal na yow lu mën a xew lépp yaa koy defal sa bopp. Kon jàpp naa àndandoo yu bari dafay sonal rek, amul njariñ. Li ma ci perte moo ëpp li nga ciy gagné, te Yàlla dogal na ñun làmb wax dëgg Yàlla doy na waar daal, xam naa ne.
Fallou, doy na waar boobu nag si laay des. Ah Fallou, dañuy wax naan Fallou dafa bëri histoire, Fallou dafa tàng, waaye Fallou yow tamit yaa ngi gis sa morom promoteur di tëgg lutte simple Mbour. Fallou yow nga ñëw fii arène kii, arène nationale. Fallou tamit yow tamit dawoo coow de, bu noo bàyyi rek sa rakk doxal, après su paree yow nga jël.
Non, mais alors man dama dem CNG, Ndeye Coumba, dama dem CNG, ñu ne ma date kenn soxlawul date yi, muy le 20, muy le 23 kii bi passé, non pas février sax, 23 bi ñu génn, xam nga ci lañ tëggoon novembre, le 23 novembre bi may tëgg li simple. Dama ñëw, am na promoteur yu fa nekkoon sax, dama ñëw, président Malick Ngom ne ma novembre benn combat moo fi am, muy combat ñoom prince bi man suba di ko tëgg, yeneen date yëpp dafa libre, kenn tëggu ci lambo. Yàlla xam na ne ma dem jël dimanche le 23 novembre tëgg ci mise 10 millions. Yaakaar naa loolu war a nekk problème am déet, kenn tëggul. Bi ma demee, bi ma tëggee mise 10 millions, ma pare ñëw laajte calendrier bi lan moo fi desaat, ndax li simple bi neex na, il faut ma continuer. Waaw, alors ma ne il faut ma continuer, ma ñëw xool laajte. Bon, comme makan suñu frère ñu ngi koy nuyu, moo doon tëgg le 4 avril. Bon, ma ñëw gis le 4 avril libre, kenn jëlu ko. Ma laaj, ñu ne ma kenn bindul demande, kenn jëlu ko. Alors ma ne bon, comme kenn bindul demande, kenn jëlu ko, le 4 avril mën nañu cee tëgg li simple. Ñu ne ñu ngi doon teg 15 millions, mais actuellement mise bi yokku na, day yokk 15 millions, ndax seen patron comme ñëw na. Ah waaw, mais day waaw ba instant yi bës lay concurrentiel. Waaw, ak Jamaïcain, waaw.
Beuz ak Jamaïcain ñooy samay concurrence léegi, damay xool nu ma leen sudee. Comme def nañ 20, il faut ma xool nu ma leen rombe tuuti.
Petit nga si côté bi de.
Non, man Beuz ak Jamaïcain ci ñoom laa mën a wax. Xam nga Ndey Kumba.
Ah, lu tax doo wax si petit?
Xam nga Ndey Kumba, dafa am lu am solo, sama benn kilifa wax ma ko. Nit heure soo bëggee mel ni moom, mën ngaa wax ci moom. Su dee nit ki bëgg nga, man su ma bëggee mel ni Ndey Kumba, mën naa wax ci Ndey Kumba, te nu Ndey Kumba waxee war naa koo tontu. Mais su fekkee bëgguma mel ni Ndey Kumba, su Ndey Kumba waxee du ma ko tontu, te du ma wax ci Ndey Kumba. Mais daal li am solo mooy le 4 avril, incha Allah, dinañ def lamb bu rëy, incha Allah, arène nationale. Alors le 4 avril bi ñu koy jël, kenn jël ko woon, ñun ñoo ko njëkk a jël. Ñun ñoo ñëw ne dañuy jël mise 15 millions pour le 4 avril. Bu ñu paree le 4 avril, ñu ngi jëm le 5 mai, le 3 mai. Bu ñu fa jógee, pour mu annoncé waat gars yi pour ñu gën a mën a focus ci li ñuy def, bu ñu jógee ci le 5 mai, ñu ngi jógee le 3 mai, ñu ngi jëm le 5 juillet.
Dafa waajal combat bu rëy wala ma denc ko information bi.
Waaw, boobu mën nañu koo denc. Ñu ngi jëm le 5 juillet. Non, dama bëgg nga ubbil gars yi buntu ji rek. Comme Yàlla dogal na ñun moom duñu puus. Ndey Kumba, duñu puus te di ndondu. Ça veut dire que bi ñëwee ci làmb ak léegi, mosuñoo jël date puus ci benn fan wala ñaari fan. Mosuñoo jël date annulé ko ndax leen tamit. Ndax dañoo gëm ne Yàlla suñ boom li mu bind ci jëwu Fallou Ndiaye, loolu rek la Fallou mën a am. Sérieusement nag, kum neex tëgg làmb fu ko neex. Man la preuve, bi may tëgg Ada Fass Tapha Mbeur boobu, bul fàtte ne Boy Niang ak Tapha Tine ñoo woon a bëri arène nationale. Man moo tëgg Iba Mar Diop, te pourtant dama maintenir woon sama làmb, damay tëgg sama làmb, bàyyi kii tëgg arène nationale, mu tëgg arène nationale. Li am solo, très bien, man jëru coow. Affaire bi xam nga fan la? Ci biir bis yi ak ci arène yi. Man fu man gars yi dañoo baax rek, mais jëru ñu xuloo. Non, man gëwuma loolu, man gëwuma làmb ay cumikaay. Ndey Kumba, est-ce que su ma la waxee doo gëm? Su ma nee sama làmb duma ci fere 25 000 wala 30 000 ci gàllaaj, doo ko gëm, barke Alxuraan. Billaahi, billaahi, wallahi, dama
Soo demee Bawal, ah Bawal moom 25 000, 30 000 xaalis bu bëre la moom.
Man damaa gis ne ku ne ak lu jubu. Man damaa gis ne li may wax nag sérieusement de, làmb yi nga xam ne dama doon dem wala may jox nit ne ko wutal ma ay gàllaaj pour mu def ko ci làmb pour moom nit, sama làmb yooyu gën a échec. Billaahi wallahi taalaahi, làmb yi may jox nit ñi ne mu wutal ma ay ñaan pour làmb yi dox, billaahi wallahi, làmb yooyu gën a échec. Te pourtant làmb yëpp neen maa ji gën a mystique, man gëwuma ko.
Ba day wax nii rek, est-ce que tamit li ñuy wax mër, gàllaaj bi daan mër du ñëw, xëy na li ngay gàllaaj sa kër la nga koy bàyyi.
Non, mais xam nga nit ki li nga gëm moo la mën a lor, li nga gëm moo la mën a jariñ. Mais man gëwuma ko, wax dëgg Yàlla. Man Yàlla suñu boom laa gëm ak sama ñaanu waajur. En tout cas su ma dem làmb, naa woo sama yaay mu ñaanal ma, dinaa ne génne ma ay sarax laax. Sama yaay ñaanal ma, génne ma ay sarax laax. À part ça, wax dëgg Yàlla, sama xaalis du ma ko fayee ci détail yooyu. Nit nag ku ne ak li nga gëm. Franchement, ñi koy def du ma leen ko bañal, ñii ñaan tamit du ma leen ñaanal seen, du ma leen wax mënuñu. Ñi dem sëriñ du ma leen bu leen dem sëriñ yi, waaye man Fallou gëwuma loolu. Doomu aadama nag ku ne ak li nga gëm. Man nag wax dëgg Yàlla gëwuma loolu, man Yàlla suñu boom laa gëm.
Fallou, am ngeen nag combat, waxuma nag combat Diop 2, Diop 2 moom naa ñëwaat si combat. Am ngeen combat yéen Bawal Bawal yi, am ngeen combat bu rëy, Tapha Tine Franc. Fan nga si toll yow? Yow laay laaj.
Waaw, non, man fi may toll mooy di ñaanal Tapha Tine, Yàlla suñu boom defal ko ndam rek.
Kese?
Ah, mais foofu laa ci mën a toll.
En tant que Bawal Bawal.
Waaw, non, Bawol Bawol la, puissant Bawol Bawol. Mais wax dëgg Yàlla, xam nga su ma la waxee loo xam ne ni amul, su waa Tapha Tine sax su ma déggee mën na ne Fallou mi ñu mel ne Yàlla di. Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, li may def mooy ñaanal Tapha Tine, Yàlla suñu boom may ko ndam lu kawe njortoom. Mais Ah non, mais xam nga nag, bu nga takk ci mbir, franchement parler, il faut nga xam baa nga jege.
Doos taqrib, doos taqrib. Waaye nag Fallou, Fallou, am na loo xam ne soo si bokkee Burxaanu woo la si.
Waaw, non, day kumba, man woo naa Tapha Tine téléphone, jotuma ko, wax dëgg Yàlla.
Nga woote waat.
Waaw, te bu ma koy, non, man du ma woo nit ñaar yoon, du ma woo nit ñetti yoon. Waaw, non, man loolu laa gëm nag de. Day kumba, man li ma gëm laa wax de. Tapha suñu frère la, peut-être jotam moo ko muyut wala gisul appel bi. Dëgg Yàlla, du sax lu ñu war a wax ci ay YouTube, mais li am solo daal mooy ñun ñu ngi ci ginnaawam te dinañ def le tout pour mu daan. Luñ mën dinañ ko def pour mu daan.
Maanaam di nga dugg si àll bi wala?
Bu ko jaree sax romb àll bi dinañ ko def. Mais li may conseil Tapha wala li ma koy wax mooy il faut mu gën a jege ay mbokkam, xam ne gars yi ndam rek lañ ko yéene te dañoo bëgg mu am ndam ci combat bi, ndax combat bi Tapha Tine daanu ñun mënuñu ko supporter, c'est-à-dire bokku ci loo xam ne dañ ko
Ngeen ko war a jàppale nag. Yow déjà yaa ngi wax woon naa ko jotuma ko, te yow nga ne soo woowee nit benn yoon jotoo ko da ngay kii, mais tamit.
Man nag noonu laa mel. Non, bi ma ko woowee jotuma ko, woo naa Bada Joon, xamal naa ne ko woo naa Tapha Tine, jotuma ko.
Ban Bada Joon? Bada Joon nee na raxas na si.
Waaw, non, Tapha, non, Bada Joon.
Yow koy mbéycun nga waroon woo.
Bada Joon mu ngi ci combat bi 100 %.
Man mi di wax yow, maa ngi ci combat bi.
Ñaata pour cent?
Mais li am solo mooy.
Ñaata pour cent nga nekk?
Li am solo mooy, non, li am solo mooy day kumba man wax dëgg Yàlla, li ma gën a bëgg mooy ñu fexe Tapha di dégganteeg moom, jegenteeg moom, ñu xam li ñu war a def ak li ñu war a def. Ndax ñun dañoo bokk ci làmb ji. Tapha Tine dong wut làmb ji, làmb ji suñu làmb la, ñoo ko bokk. Kon na fexe digganteeg ñëpp, waxtaan ak ñëpp. Ñun Bawol moo ñu ñor, deretu Bawol mooy daw suñu yaram, ndamul Bawol mooy suñu dem. Te dañoo soxla, li may wax rek, dañoo soxla roi des arènes. Man na wax dëgg Yàlla, du ma wax lu ma gëmut. Billaay wallaay, combat Tapha Tine bi moo gën a sama làmb yi may tëgg pour mu am ci ndam, ndax su amee ndam sama sag la.
Waaye léegi kon léegi lan mooy problème bi?
Non, problème bi mooy.
Si yéen la wala si Tapha la?
Tapha, il faut muy communiquer ak nit ñi, il faut muy communiquer ak Bawol Bawol yi, di communiquer.
Wala muy demalante dikkalante boobu.
Communiquer rek, non, jërul demalante sax, nañ communiquer, ñu xam amante ya confiance, wóolante, jàppalante, Tapha am ndam. Te làmb ji woowu ñoo xeeb dara. Dégg naa Franc rek di wax démb, xaw ma démb ma bëgg dem ci Fadam, maa ngi dégg mu naan bara jonn xaw ma lan, di ko sànni ay xeer, di sànni gaay ay xeer. Loolu moo jokk tax ñun ñu dugg ci combat bi. Loolu moo jokk tax Tapha Tine am ndam, te dafa war a am ndam ci combat bi. Te lii may Tapha Tine ndam mooy ñun Bawol gépp ñu nekk benn say, nekk benn say, bañ a xeeb kenn, bañ a boddi kenn. Gis nañu def ses bu rafet bay ki démb, mooy ñoom cuun fexeen mbaytin mbay guy gi Tapha Tine booy daje. Loolu lañ soxla ci Bawol, loolu lañ soxla ci combat.
Mu des nag ñi nga xam ne dañoo yor koppar gi tamit, ñoom tamit dañoo war a ñëw jàpp si comme mbëri ni ngi booloo kay. Kon yéen tamit war ngeen mën a booloo jàppale tamit seen mbër VIP la.
Tey ndamul Tapha Tine nii, lu ñu ko jaayu jënd ko. Boo Tapha jëlee baax na, bu jëlul baax na, waaye ñun jaral nañu ko pour Tapha am ndam.
Mais fas ngeen si frais, fas ngeen ko jàppale financièrement?
Non, loolu mën ta ñàkk. Man
Mu wuyu la, mu ñàkk lu wuyu yëpp, di nga ko dem seeti.
Ma koy woo, Yàlla xam ne loolu lañ ko doon doyee sax. Dama bëggoon ñu dem toog waxtaan, am ñu waxtaanal ñoo xam ne bokk nañ ci yëf yi, ñu toog waxtaan ñun, ñu xool ñun lan lañ war a mën a jàppale Tapha Tine, nan lañ ko mën a doolee pour mu am ndam côté financièrement, ndax lamb ji day metti ci Tapha Tine, te ñun dañoo war a jàppale Tapha Tine. Mais nag doo forcer nit ki pour Voilà, doo forcer nit ki nag pour jàppale ko.
Ndimbal sa fekk loxol borom.
Tapha na travers à gars yi, dellu si gars yi, ñu waxtaan, ñu xool lamb ji lim laaj, ñu def ko ci.
Mais yéen a ngi dox tamit ci jéego yi. Est-ce que yéen même su fekkee sax woo nga Tapha Tine jotuloo ko, mais yéen magu Bawal yi, muy Fallou Faye, muy Fallou Ndiaye, muy Assane Ndiaye, muy Bada Dione, yéen ñëpp ngeen booloo ngeen dem.
Su ma ci doon wax, Jéey laa ciy waxal ak Bara Joon.
Non, Jéey moom nee na moom pare na si moom.
Waaw, non, Jéey moomul boppam, Jéey moomul boppam de. Jéey ñun dañuy soxla ñun bàyyi loolu li ñuy def lépp, ñu bàyyi ko dem topp ci Jéey. Jéey su ma neen dagal émission bi léegi, ma dagg ko dem fekk ko fi mu nekk, ndax jox nañ Waaw, non, exemple la joxe.
Sama émission moom doo ko daal.
Su ne ma Fallou woo ma léegi ne ma bàyyil émission bi nga def ak Ndeye Coumba Fall, fekk si ma fii léegi, barke Alxuraan, bàyyi ko dem fekk ko, ndax suñu mag la te jox nañ ko cër boobu, am na ko ci ñun. Kon ñun am noonu la amee cërëb dem fuqati li ne ci Jéey, def ci lu ñu neex.
Kon fas ngeen daal booloo.
Incha Allahu incha Allahu rabbi, loolu lañ bëgg de.
si combat Ah, kon boo xel dal na, kon Tapha Tine ak Cuun, ah, xel dal na. Ah, waa Bawal yëpp wala boog ñu yor koppar Bawal yëpp, Bawal Bawal yëpp, commerçant yu mag yëpp, ku su mel ni Fallou ak Dieye et concert, macha Allah. Ah, donc ñoom ñëpp fas yéene ñu jàppale. Kon boog mu nekk geste bu rafet. Mais daal yéen daal li ngeen jooy mooy na Tapha Tine dellu si ay mbokkam daal, na gën jege ay mbokkam.
Rëccul ay mbokkam sax, mais dama bëgg ñuy def benn liaison, di communiquer, gars yi dugg ci combat bi, ñu xam combat bi lu suñ problème. Tapha, ñun ñu war a dañoo war a xam ay problème am, ndax nit ki boo xamul jàngoro mënoo ko saafara. Nañu waxante dëgg. Li tax may wax nii nag mooy dama bëgg ñu daan.
Njaago bi neexut a daan de.
Non, ñun pour ñu daan Franc comme ndox. Billaay, tiituñu dara ci Franc. Ñun Tapha Tine bu nee war am lu ñuy tiit ñun ci Franc. Ñun waxuñu Tapha Tine, Tapha Tine moom géntaalewul sax Franc di ko xelaat, mais ñun supporters yi wala ñun ñi nga xam ne ñoo ne ci ginnaawam, donc non, waaye non, ñun Franc yi.
Njaago obi ku musul dégg muñal, ku musul dégg muñal, macha Allah, catuma ko.
Ñun bokk na suñu loxo jaar na ci, ndax Franc presque tëgg naa 4 combats, 3 combats minimum.
Mais tëgg ko taxu nga xam ko de.
Ah de, koy tëgg nga ne taxul nga xam ko.
Xaas doo ngeen sekk de, mais bokk leen entraînement, bokk leen fi ngeen demee cumukaay.
Franc di entraîné man.
Ah, kon kay li noo koy xamee?
Mais Franc Franc ba mu duggee ci làmb ak léegi, ci arène bi ak léegi, combat bu mu bëre maa ngi toog.
ki balaa nga koy xam il faut nga jege ko. Toog de tax nga xam mbër bi. Man mag yow ñaata at maa ngi toog yow, as na ma laa xam.
Footballeur yi nga déet, yow du bëre woo de. Soo bërewoon ma xam la. Tey it ndey kumba am na lu ma xam ci yow. Li ma xam ci yow mooy sa émission du yomb. Loo neex ngay laaj, loolu ñëpp xam nañ ko. Li nga bëgg a laaj ngay laaj. Émission bi yaa bëgg nii mu seet nii rek, waaye su la neexoon yu tàkk nga taal ko bu yàgg mu ne jàppit ndey kumba.
La mi sek moo ma yedd.
Ah,
Daf ma yeb. Man moom su may dem dañ ma yeb comme kuy sëy.
Ah, dafa la yeb. Non, mais noonu la nag. Et puis Tapha Tine dafa war daan. Xam nga Franc bi mu nekkee xale, Franc du mag, xale la. Bi mu commencé bëre ba nii.
44 ans nga ne xale.
Non, Franc même ñun ak ñun ay même génération lañ rek.
Franc fu muy jëlee 44 ans?
44 ans la am di yoo xam ne gisoo ko MMA, 44 ans la am si MMA. Non, non, waxuma Franc, Tapha Tine laa wax.
Ah, Tapha Tine, waaw, non, Tapha Tine, waaw, non, loolu dara. 44 ans, mais góor dëgg 40 ans ci ngay doo toll nekk say digg doole. Si góor pour nga am doole dëgg, il faut nga am 40 ans. Pour nga am doole dëgg, il faut nga am 40 ans jëm 50. Boo demee nag ba am 45 ans jëm 60 ans jëm ay 50 ans jëm nag, mooy ngay commencé faible nag. Mais 45 ans sax Tapha Tine daa war a am doole.
Ko yoon daal Tapha Tine war na mën a daan ki nga xam ne moom mooy Franc, même nag su xamee, même nag su fekkee nag du yomb, nañ ko waxante nag du yomb, ndax koo xam ne mosul dégg muñal moom, est-ce que di nga xam stratégie boo ko war a mën daal?
Combat Tapha Tine yëpp bi moo ci war a gën a yomb, ndax Tapha Tine dafa mën a bëri poids lourd. Malheureusement, xoolal poids lourd yi mu bëri ay Elton, ay Bombardier. Xoolal poids lourd yi Tapha Tine bëri yëpp fi mu jaar ak ñoom. Tapha Tine lese yi sax ñoo koy xaw a sonal, mais poids lourd Tapha Tine dafa mën a bëri ak moom.
Balla Gaye du léger.
Non, Balla Gaye du poids lourd, Balla Gaye du poids lourd yooyu, du poids lourd yooyu de.
Baax na. Nu ñëw nag ñu yeexalee nag si Diop 2, ndax xam naa léegi mu ne ma dama dem lijjanti xaalis, li nga may laaj dafa bëre. Diop 2, fa nga toll si combat am? Ah, est-ce que yaa ngi koy waaj? Est-ce que yaa ko paas Batura pour su paree mu joxaat la ko? Ndax moom yaa ne soo bëggee moom Diop 2, keneen su bëggee day ñàkk. Yow daal yaay libéré, yaay téye.
Waaw, loolu de maa ko waxoon, maa ko waxoon. Te it paas ma ko Batora. Batora ñoo bëgg combat Diop 2, waxtaan ak menacé bi juboo, ñu tëgg combat am ak ñu tëgg combat Diop 2 ak Liss Ndiago.
Mais laaj nañ sa xalaat.
Waaw, non, mbër mi mooy laaj sama xalaat. Loolu maa mbër mi ñu ak menacé bi.
Waaw, loolu laay wax kay, yow yaay téye, yow yaay libéré joueur bi wala doo libéré joueur bi rek, noonu la rek.
Waaw, non, xam nga mbër mi am nañ ay relation ak menacé bi yoo xam ne nii même menacé bi bu ko promoteur wooyee sax dama laaj xalaat, ndax dañ koo seq, sama xarit la. Mbër mi sama doom la, sama fils la, sama lépp la. Léegi mu fekk la fii nga toog nii, boo fi defee 20 minutes dina la fekk.
Kon tee maa xaar 20 minutes.
Yàlla xam ne boo ko dee na la fekk, ndax am nañ relation yooyu, seq nañ ko, du dugg ci lu ma yëgut, ndax xam na lu jàmm rek lañ ko yéene ak lu baax. Te incha Allah ñun moom lañ bëgg a tëgg fee de saison.
Nga boole ko kan?
Mois de juillet ñu ngi xool rek, ah, lépp a ngi fi de.
Lac de Guiers.
Non, waaw, Lac de Guiers mën naa nekk.
Am ngeen 70 millions.
Mën naa nekk Gris Bordeaux, mën naa nekk. Pourquoi mënta bëre Lac de Guiers, mënta bëre Gris Bordeaux, mënta bëre Eumeu Sène mi, mënta bëre Ada Fass?
Ba yaa dugg si VIP yi, Fallou.
Ah si, non, booy bi àgg na foofu. Boy Diop de su bëree Liss, suñ daanee Liss Ndiago ba pare ci kàttanu Yàlla, non, Boy Diop du bëre kenn ku dul VIP.
Yéen tamit, est-ce que tamit du leen bëgg tamit di brûler étape tamit xale yi?
Non, Boy Diop bu daanee Liss,
Ah, barki dem moo Ndiaye gis nañ fi général Malika ni ngi wax naan affaire bi indi polémique.
ñu ngi ñaan Yàlla, ñu ngi ñaan, ñu ngi ñaan Yàlla, ñu ngi ñaan Yàlla.
Est-ce que tamit doo leen bàyyi xale yi rampe bis kanam?
Non, Diop 2 VIP yee ko bëgg. La dëggee génn ne bëgg na ko, Gris Bordeaux ne bëgg na ko. Loolu daal
Mais tamit bëgg tamit, est-ce que tamit xaalis bi ñuy laaj tamit, est-ce que tamit yéen promoteur da ngeen ko fay ay parce que ay 70 millions, 80 millions?
Ñun daal li ñu wóor mooy bëgg nañ ko dëgg fee de ci kàttanu Yàlla, te xam nañ ki ñu koy jox.
Ok, wax ma ko en exclusivité, Fallou, maa la ko ñaan.
Bës xam na ki ñu koy jox. Jeex na, bës xam Mu ci soos yëpp.
Bës moom mi ngi si soos yëpp. Allahu akbar.
Loolu de yaa ko waxuma ko. Day ko fa. Bës xam na kuñ koy jox, ndax bës Ndiaye production def lu mu yëgut, lu mu xamut.
Kon moom kon fi la bokk si ñaay production.
Diop non, bës.
Waaw, Bës waaw.
Non, bës fépp la. Bës xam nga bës dafay nit koo xam te ne nii nit ku indépendant la. C'est-à-dire mën naa jëflante ak promoteur yëpp, te loolu mooy rôle am. Ndax bës dafa ñëw am plateforme muy PPV, warut a dugg ci benn promoteur naan kii sama clan la, kii lay àndal, du ma ànd ak kee. Man wax dëgg Yàlla du ma ko sax nungul muy dugg sax ci yooyu. Man da wax dëgg Yàlla bu ma amee làmb bés heure bu ñu amee làmb dañu xuloo ba làmb ji jeex.
Waaye faraloon na Bira Sène de. Te waaye songu daa mere nañ ko trop si loolu.
Faraloon na.
Bira Sène.
Non, bës gisoo mu génn fenn, man gisuma mu génn fenn bi la faral. Man laa wax de. Non, gisuma mu génn fenn bi la faral.
Bëgg gis, wala da ko bëgg gis, mais Fallou ko.
Non, gisuma ko. Bës nit ku indépendant la, li ma la wax rek mooy nit ku indépendant la. Dafa gëm li muy def ci indépendant am. Moo tax mën a def ak promoteur yi. Yow promoteur yi dañu sikkee nga mën a def ak ñëpp. Kon kay nit ku indépendant la.
Bëri histoire nag teg si, mais ni ko ma jàkkaarloo.
Waaw, non, man na kuma samay sooy du ma tooñ. Man xam nga boo déggoon ñu ne Fall dañ koo tooñ, Falloo tooñ nga ne ndax waaye dama gëstu ci sama histoire yëpp dañ may tooñ. Te man nag li ma la wax léegi rek, am na ñoo xam ne nii buzz lañ bëgg. C'est dañoo bëgg di wax. Xam nga man su ma waxee rek coow day am. Man soo waxee nii ma tontu la, bu subaa ndey ku moom na àddunaay buzz. Léegi nag buzz bi dafa am ci ñu ma koy yemale, daa am ñu ma koy jox, ñu ma ko am ñoom yéene ma leen ko.
Ko yan promoteur?
Non, daa am ñoom yéene ma leen buzz bi, bu ñu wax fi ba suba du ma leen tontu. Ndax li ma la wax léegi de lu am importance la, dama ne nit ki soo bëggut a mel ni moom wut a wax ngay wax.
Voilà. Donc Fallou, maa ngi lay remercier bu baax a baax, interview bi neexoon na. Donc kontaan naa lool, tu as répondu à toutes les questions. Donc ma bàyyi rek nga tàggoo, jox rendez-vous nag nit ñi ak le 25 Ah, ak tamit fin juillet boobu moom naa dem si bës laaj ko ban combat la Fallou fas yéene jox ki nga xam ne mooy Diop 2.
Waaw, damay leeral gars yi daal di nekk dafa ma koy leeral, dafa am solo trop. Le 25 janvier bii, arène nationale la. Le 4 avril, arène nationale la. Le 3 mai, arène nationale la. Le 25, le 5 juillet, arène nationale la. Yooyu mooy datu Fallou Ndiaye, Ndiaye production war cee tëgg.
Li simple ak frappe.
Waaw, li simple dañ koy mélanger, yii li simple la, yii frappe la, yii li simple la, yii frappe la.
Kon boog baax na.
Jox ñëpp rendez-vous nag, incha Allah, le 25 janvier, comme mooy date bi nga xam ne moo gën a jege. Le 25 janvier nag mu ci indi jinne bu ndaw njaxas gi di bis boo xam ne day Kumba Faal na Sénégal yi ubbi seen bët di xool dong laa leen wax, waxuma leen leneen. Ñoom daal nañuy xool rek, nañ ñëw di xool rek. Ñi mënta ñëw it nañ taal seen ay live xool, ndax PPV lay nekk en même temps. Waxtaan naa jeg bës, dañ koy def PPV incha Allah, en live PPV lay nekk ak seen affiche. Ndax nag man xam nga seen affiche maa ko indi ci réew mi.
Mu ne?
Bokk naa ci ñi ko initié, maa ko indi ci réew mi. Xanaa nag dem nañ ba affaire bi am commencé am doole, xaalis bi dugg ñu cenc génn ma ci lépp di ma sànni xeer. Des fois ma joxe samay lamb sax ñu may saboté. Yéen waa seen affiche.
Man Lutte TV, Lutte TV laa bokk.
Adi affiche Lutte TV. Déjà sama lamb ji le 25 yi defu leen ci dara, yéen ngi toog di ma seetaan, defal leen ma bande annonce, publicité leen ma def, pourtant pay-per-view la te lamb joo xam ne.
Loolu de mën nañu waxante directeur des programme Lamine Seck.
Tey le 25 kon, non, tey le 5, kon 20 jours moo ci des.
Waaw, 20 jours lépp xëj na si. Yow tamit Lutte TV nga amal affaire.
Le 25 Ndey Kumba Fall mu wàcc sur le terrain laa bëgg a gis, dem ci mbëru ndaw yi, dem ci mbër yi, ay njaxas gi, ay jinne bu ndaw wàcc sur le terrain di jël di neexal lamb ji.
Léegi rek, léegi rek, incha Allah, léegi rek dama nekkoon si ay xat solo, mais léegi léegi yëpp jeex na.
Waaw, jeex na. Non, boo duggee ci le 25 xanaa yëpp jeex.
Waaw, kon jeex na.
Lé man samay mbir boo ci laal muy coow la de.
Muy tax.
Man mosuma lépp coow la. Moo tax tout le temps man li may wax gars yi rek naa leen.
Doo may kenn buzz.
May ma kenn buzz, doo may kenn buzz.
Ndax yow sa wax rek ay coow la.
Coow la.
D'accord, Fallou Ndiaye, donc maa lay remercier bu baax a baax, di remercier ki nga xam ne moom laa àndaloon, Pape Ndiaye, Pape Ndiaye célibataire. Di leen jox nag rendez-vous beneen yoon si beneen invité sur Lutte TV canal 361. Jërë ngeen jëf.
L'eau, c'est la vie. Chaque goutte que nous buvons nourrit notre corps, préserve notre santé et celle de nos familles. Au laboratoire Samao, notre conviction est de garantir une eau de qualité saine. Derrière chaque test, il y a une promesse: garantir le bien-être et la santé de nos consommateurs. Et cette responsabilité, nous la prenons avec une grande fierté.